Boy Niang, Modou ko dàq xeex, moo ko dàq bëre. Bu suulee ay tànkam xeex ak Modou, Modou dina ko duma, dina ko daan, barke alxuraan.
Jërëjëf mbokk yi, maa ngi leen di ziar, di leen ndokkeel ak fooy mën na dellusiwaat ak yéen ci beneen jotaay. Ki ma fi dajal tey, ku ne xam na ni ay fan moo ci des. Combat bi war a dox ci diggante Modou Xarañ Lo ak ki nga xam ne moom mooy Boy Niang, le fils de De Gaulle. Tey nag ma seet si koo xam ne bu ngeen gisee kanam gi di ngeen ko xam ne, waaye pour xale yi nga xamante ni que xamuñu ko, dinañ leen defal lu ci mel ni rappel. Mooy Djiby Samb. Djiby Samb nag, ku ko xam xamoon ko ci Brioche Dorée, moom lañ ko daan wooyee bi muy bëre, ndax man seet naa combat am digganteem ak Cheikh Diongo. Ah, waa Brioche Dorée, Souley Naar mu baax mi, ndeysaan, jox ko t-shirt yu bari, ndeysaan, boole ko ay ticket yu bari. Boobu ko waaw histoire bi ko fàtte, waaye mooy waaju xees dinaa ànd ak Modou Lo te daan sol body bi. Tey nag danañu waxtaanee dëgg-dëgg kan muy Modou Lo ak combat bi, waaye danañ waxtaanee digganteem ak Zarko, ndax man maa fekkee, wolof dani maa fekkee, man maa fekkee début Zarko, vraiment ñu ànd ànd bu rafet, ànd boo xam ni Djiby Zarko nekk ndénkaane ci moom. Waaye tey Djiby, ñoo ngi ci cadre Brioche Dorée, ah, di cadre boo xam ne Sénégal léegi wax dëgg Yàlla kenn dootu ko laajte. Mais Djiby, léegi dafa mel ni employé bég nañu ah.
Waaw buur, maa ngi lay nuyu bu baax. Di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Di sant Yàlla bu baax, di sant Serigne Touba ak waa këram. Di sant tamit sama ay waajur. Di ñaan Yàlla suñu borom daje bii ñu daje nekk daje boo xamante ne bii nii bu mucc ayib lay doon. Yàlla def tamit muy daje boo xamante ne bii lépp lu ci waay dégg rek muy njariñ ci réew mi. Waaw, di la wax ne fii nga ma fekk nag mooy suñu place liggéeyukaay, fi nga xam ne fi la ñuy tuur suñu ñaq, di fi wër suñu wërsëg, di ko yóbbu suñu njaboot.
Mais fi yaa ngi ci bëgg a yàgg de.
Waaw, lu yàgg lu ne dëgg la. Ndax defe naa 26 ans de carrière.
Ah oui, ah oui.
25 ans yoo xamante ne bi yaa ngi ci boîte di liggéey. Yaa ngi fi bëgg a yàgg. Moo tax kër gi kër gu ma miin la, gu ma maîtriser tamit. Gu ma xam lu bari. Muy Brioche Dorée.
Mais dafa mel ni employé léegi bëgg nañu ah.
Waaw, employé léegi miin nañu kër gi. Ndax li tax ñu miin kër gi mooy kër goo xamante ne bi nii ki ko moom, Yàlla dafa dogal mu nekkoon ci beneen fànn di ko def, muy nekk wàllu médecine. Muy docteur, muy Souleymane Fouri, le directeur général, le PDG, directeur général, di ko ñaanal Yàlla sama borom guddal fanam. Yàlla bàyyi ko ak njabootam. Lu mu man ren sama borom may ko mu man déwén lu ko raw. Ndax nit la koo xamante ne bii nii bu ko neexoon mu ubbi benn boîte boo xamante ne bii da koy def clinique. Jël ñetti assistance wala ñeent di faj. Mais defu ko. Dane Sénégal émergence bi nga xam ne moom la président de la République di bëgg pour réew mi dox, dama ciy contribuer, mooy lan? Di wut ay employés. Brioche Dorée boo gisee mu jël lu mat 2500 ou 3000 employés ci réew mi di leen liggéey.
3000 emplois.
Ñu ngi ci 2500, 3000 employés yoo xamante ne bii nii Brioche Dorée jël na ko ci réew mi di liggéey. Kon boîte bu mel noonu bu nekkee ci réew mi, dafa laaj boroom réew mi bàyyi ko xel, di contribuer ci moom, di ko jàppale. Lépp lu muy dugal ci réew mi bañ ko fayloo taxe, di ko dimbali. Ndax weeru musul dee employé am problème mu salaire. Mi ngi ñuy versel caisse sécurité sociale, mi ngi ñuy versel IPRES, mi ngi ñuy fay bulletin de salaire, am nañ ay contrat bonne et due forme. Kon directeur bu mel noonu boole ko ak social, ndax bureau bi ma toog mooy bureau social bu Brioche Dorée.
Man xam naa ci dara.
Bureau bi ma toog tey bureau social la. Li ko def bureau social mooy képp koo xamante ne bi ci kër ngay liggéey, waxuma la salaire bi nga xam ne moom la seq ak yow, boo feebaree moo lay faj. Boo amee dëj mooy jiitu sa famille ci dëj bi. Boo amee ngénte mooy jiitu sa famille ci ngénte li. Te lépp document yi ngay gis ni yépp fii lay nekk. Lépp luñ ci defar dañ koy enregistrer fii ci machine bi pour di ko defal, di ko compte rendu, di ko defal compte rendu ci document yi. Kon bureau bi nga ma fekk muy aspect social, man la ko dénk, moo tax ñu toog fii ci bureau bi di liggéey. En grosso modo daal muy le directeur général, le PDG, Yàlla na ko Yàlla sama borom defal jàmm. Sàmm ko.
Yàlla ko Yàlla defal jàmm, sàmm ko, mon ami, ah, mon très cher ami. Souley Naar, dafa ne Souley Naar la gars yi gën a xam.
Waaw.
Djiby, ñu ñëw tey ci sa ànd bu yàgg ak Modou Xarañ Lo. Yéen ñaar defe naa yéen a bokk dëkk Taïba Ndiaye.
Dëgg la.
Mais yéen, yow Modou, ci yenn circonstance ngeen xamante ak ban année ngeen ànd ak yenn combat yu gën a metti yoo xamante ne que yow mënuloo ko fàtte?
Waaw buur, Modou rakk la ci man. Modou defe naa 2006 Bi mu année bi mu duggee ci classe bi, sama première rencontre ak Modou, Taïba Ndiaye la. Booba lay bëri ak Cheikh Niang Taïba Ndiaye.
Cheikh Niang men.
Cheikh Niang magu Boy Niang bi, combat moom Modou Lo Taïba Ndiaye la woon.
Loolu
maa ngi dégg keroog Boy Niang di wax naan Modou Lo xamante nañu, am na fu ñu jaar maa ak moom. Waaye maa fekkee dafa gën a wër ci nettali. Man mi maa fekkee. Combat boobu noonu, taxawu Taïba bii nekk tey taxa Taïba. Ñoom ñoo ko tëggan, sama nijaay Cheikh Mutuel bi nekk ci mutuel bi, Cheikh Ndiaye. Muy Cheikh Serigne Ndiaye. Moo wute woon carte promoteur CRC bu Thiès. Tëggu combat ba. Ñu indi ko foofu, booba la war a bëree ak Tafa Boy Bambara, ak Papa Sow ak Paul Maurice. Combat bi taw ak Cheikh Niang bu ñëw bëri si ko Taïba. Bi arbitre bi soufflé, mu dox ci kaw Boy Niang. Boy Niang di def dawam yooyu muy daw di wiiri wiiri.
Cheikh Niang.
Cheikh Niang. Wiiram yooyu muy wiiri di wiiri wiiri, Modou dox ci kawam, daw cokkaas ko gos, mu daw di sàcc tànk bi, Modou neutraliser ko ni mu def Tafa Boy Bambara. Taf ko ci zone am, zongale ko, tabaxal ko, dàq ko. Noonu la ko daanee, matut une minute.
Cheikh Niang.
Cheikh Niang bii.
Magi Boy Niang.
Magi Boy Niang, matut une minute. Gis naa ko keroog mu génn ci réseaux sociaux yi naan Modou xamante nañu, man ak moom am na fu ñu jaar, jaaruñu fenn.
Yaa fekkee.
Maa fekkee. Li may wax ni bu ko seetaan na xam ne maa fekkee. Man mii maa fekkee.
Après ngeen gisante tey ba.
Ñu gisante, xamante, ñibbi si Dakar, ma dem Parcelle, ndax Taïba Ndiaye, Fatim Ndiaye mi nga xamante ne bii nii mooy mujj, mooy wujju yaa ngoone di yaayu Moodu. Man mi maay seen, samay jaam lañ ñooñu. Sama papa seen nijaay la. Ak magam bi nga xamante ne bii moo gaañoo di Mor Ndiaye. Ñoom Fatim, ñoom ñëpp suñu ay mbokk la ñoo xamante ne bii nii sama papa seen nijaay la. Ma ñëw Parcelle fii seen kër, bu ma fa ñëwee maara détaal yi mère Ngoone bàyyi góor a, Yàlla na ko Yàlla sama borom yërëm te xara ko àjjana. Mi ne teg waa kër gi yëpp, Fatim mi nekk Amérique. Ñoom ñëpp suñu ay mbokk lañ, ñoo bokk dëkk Taïba, di seen ay xarit. Ñëw Modou def ma comme frère, boole ma ci boppam tamit. Depuis lors combat Modou bu muy bëree, fekke nga lépp buur.
Amoon na ci yow confiance bu extraordinaire.
Damay dem këram. Ay bagaasam yi nga xamante ne bi da ca def ay millions am, dama ciy jàpp. Te loolu lépp ouverture am la ak mbaaxam. Di ànd ak moom ci géewam, di ànd ak moom ci lambam. Mu jaral
Dem na ba ci biir géew, yow la daan mujjee àndal. Ba ni arbitre di souffler.
Yàlla xam na ko.
Confiance boobu Modou ñi mu ko daan jox bariwul.
Bariwul. Mais boo demee ba benn moment boo xamante ne bii nii dafa am lu lay tënk. Suñu ay frère, suñu ay rakk yoo xamante ne bii nii ku mel ne Papis.
Papis xarañ.
Serigne Ndiaye. Booy Nicolas, Nicolas bi nekk France.
Nicolas.
Libaas. Libaas aw Nicolas, Serigne Ndiaye. Boobu ñoo fa nekkoon, Nicolas moo fa nekkoon, Serigne Ndiaye ak Libaas ñoo nekkoon booba. Serigne di toog ci cumukaay. Ñoom Libaas di soo sunni ak Mañang, booy Mañang.
Mañang, waaw.
Mañang ci la bokkoon. Booba Papis ñëwagul. Ibulaay mi ñëwagul.
Ba ci ñoom yaaram mi sax.
Ba ci booba yaaram mi ngi woon ci écrit bi.
Waaw, yaaram mu ngi woon ci écrit bi.
Mooy doyen écrit bi, moom ak Xaadim.
Waaw.
Mété. Ak Xaadim Gajaga Météraise ak grand yaram yi ñoo nekk magu écrit bi. Ñoom ñoo doon magu ga boy yi. Modou nekk rek booy bu lëj ci seen biir. Bi ñuy nekk école 10 di contact, Modou booba gars yi ñoo ko ëpp doole. Mais dem na nekk ci seen biir. Ba mënatuñ koo daan, comme ni Ahmed mii booy loo. Nekk ci petit loo mi Ahmed. Ni mu nekk ci biir mag ñi. Doon ñëw di indi soo beeg ngemb yeeg yooyu di leen fréquenté. Dem ba dugg seen biir ba të. Modou égal Ahmed. Modou égal Petit Lo.
Kiif kiif.
Kiif kiif. Ni Petit Lo di tarbiyoo baayam bii di Modou, noonu la Modou doon tarbiyoo ay magam. Pambay def ci moom lépp ba Modou agsi fii mu agsi fii tey ci làmb. Ba tëj ñëpp. Premier combat am ak Bouba Diop. Combat am ak Khadim Diallo. Stade Assane Diouf la.
Assane Diouf.
Combat am ak Alioune Seye numéro 2.
Aliou Seye Bu Waalo.
Iba Mar la. Àll Waalo. Alioune Seye dafa am manin boo xamante ne bii comme ci bëreel da lay daan. Jàpp sa bëtu ngemb, daw def flexion, daw def la defi flexion, plaqué la, def rotation. Mais ba mu ko defee moom Modou, Modou dafa teggi tànk bi, bàyyi tànk bi wadd. Loxo bi wàcc, mu téye ci épaule bi, def rotation ak moom, daan ko. Bécaye Mbaye di wax naan xale bi jinne la.
Combat bokk na ci combat yi ko feeñal.
Waaw, yi ko lancé, combat boobu ci la bokk. Ak combat contre Lac 2. Les 2.
Les deux, waaw.
Combat les 2 bi mu koy jël, les 2 du ko ëpp doole.
Moo tamit def na géej waaye jàlloore de.
Te Pambay moo jël combat boobu contre les 2.
Grand Pambay coach.
Staff bi kenn ànd ci woon. Nit ñi naan ko booy bi dafa les deux da ko ëpp doole. Les deux da ko ëpp doole. Modou, Pambay ne na xam naa booy bi li nekk ci moom. Na jël combat bi, ma entraîné ko. Mais ba mu demee combat ba, gis nga ni mu def. Mu les deux àgg na ko foo xamante boor ko ndomba. Modou mboot ko mbootu tàqali ko ñoom ñaar.
Arbitre bi ñëw na njaax la bëriwaat leen. Bi ñu ñëwee mu doxaat ci ko Modou da koo remise gauche mu daanu.
Bokk na ci combat coow li Sénégal mënul fàtte mooy keroog bi Zarko di bëre defe naa ak Sa Thiès. Loolu bokk na ci li yee combat Modou Lo ak Balla Gaye 2.
Boo bëri nañ ba pare.
Astafurlah, boobu voilà, boobu bëri nañ ba pare.
Moom Balla bëri nañ ba pare.
Mooy ba ñuy saagante ci géew ba.
C'est-à-dire Modou dafa dugg ci kalaaf bi. Daan Tafa Boy Bambara. Mooy bi mu koy lonk caxawal di ko dàq muy daan.
Daan Paul Maurice.
Bi mu jógee ci moom jël Paul. Paul daw jàpp tànk bi Paul Maurice. Ah, ma wax la benn anecdote ci Paul Maurice bi muy jël Modou. Boobu Abdou Waxal ak Etienne. Bar sans folie bi nekk sama koñ.
Maa xam Etienne, Etienne Ponkal.
Fa la ñuy liggéeyee ñoom ñaar. Paul di fa fréquenté. Chaque soir damay dem unité 10 contact entraînement ñibbisi. Su ma ñëwee romb la ñu toog ma nuyu leen. Paul woo ma ne ma kaay, ma ñëw, mu ne ma foo jógee ni ma ne ko entraînement. Naa ma ne ko Modou bu ñu takkee ay bëtam sax yow mënoo ko daan, moo la mën. Paul ne ma bis bu tànkee tegee tànk di droite am ndax da koo mëne.
Da ko mënee forum la.
Ku teg tànk droite ci làmb di bëreeg Paul, bu ko jàppee da lay daan, loolu mëninam la. Bu tegee tànk droite am bu ma ci jàppee dama koy daan. Ma ne ko dina la ko tegal, boo ko jàppee doo ko daan. Mu ne baax na. Làmb ja dem ba nee ba ca làmb jëm mu defee ne Modou da koy tegal droite, Modou tegal ko gauche xeex ak moom, mu daw jàpp tànk bi. Modou plongé rocc tànk bi.
Ay, la ilaha.
Paul dàq ko di la ngaa mu ci ndigg li, Modou siggi rafaal ko gauche droite, Paul sëgg di napp waat tànk bi, Modou dàq ko plaqué, mu bërëngu mu jóg.
Mais kii wax ak yéen, il faut gars yi xam ni da nga daan bëre.
Waaw.
Waaw, daawoo ànd ak mbëri nii rek, mais mbër nga woon.
Waaw.
Ndax man sa combat ak Cheikh Jongo danaa ca ñëw. Loolu beneen affaire la. Modou di mbër mu Yàlla may don sax laay wax ci bëre. Daan nga ànd ak moom surtout ci wàllu mystique. Dem ba benn instant Modou jublootul ci mystique wala dafa jublootul ci takk ak naan wala.
Non, c'est-à-dire buur Modou li mu waroon def ci làmb lépp def na ko.
Ah, amatul lu mu privé.
C'est-à-dire gis nga nit am na benn pa Mara bu dëkk Njafe, Pa Moussa bu Njafe. Dem naa fa combat Zarko ak Caat Boy Bambara.
Zarko ak Caat.
Boobu dafa fekkoon Zarko tegal ay defet. Mu xaw a métti lool. Dem ba ci Baye Moussa ñuy boole maak moom Sokone, da nga dem ba Sokone. Dëkk bu ñuy wax Njafe. Ma dem ci Baye Moussa dem waxtaan ak moom, diis ko sama soxla. Ne ko dañ ma fay yebal waaye dafa am booy boo xamante ne bii kat dama ànd ak moom ci làmb mais fan yi day daanu rek. Mu ne ma dañ fee yéexe ñëw waaye combat bii ñu jëm dina daan. Di ci waxtaan ak man lu mel ne moom di ma wax ci problème mu Yaxya Yékini ak Moodu. Ne ma ñooñu sama loxo dafa jeex ci ñoom. Def naa ci ñoom loo xamante ne bii nii àgg naa ci ñoom foo xamante ne bii nii bu la neexoon suba bu ñu bëree te di takk gàllaaj nit mënu leen a jàpp ci gàllaaj. Da moo dal Zarko mii.
Jàpp ko ci gàllaaj yombul.
Kenn du ko jàpp. Moom lu waaye di def ci àdduna ci làmb ci yow sa bopp def ko ci sa bopp wala nga def ko say mbokk wala nga def ko sa kër, mais di jël xaalis di ko fay sëriñ ne ko yeewal ma Modou Lo mii wala nga yeewal ma Yaxya Jóob wala nga yeewal ma Zarko pour ma daan ko, loolu mbër mu ne na ci moom na ci jeexal ay rongañam doom. Ndax loolu da nga koy teel a ñàkk sa bopp, xale booy ànd ak moom da nga koy teel a ñàkk. Ñàkk boobu nag taxas gi ñu ko ñage, ku xamul taxas googu fu mu jóge mën na koo teqar ci bay àgg ci moom. Mën nga am ci moom lu ne mais doo ko jàpp ci gàllaaj. Mën nga ko ëpp doole, mën nga ko dàq bëre, mën nga koo mën daan ko, mais pour yeew ko daan ko kenn du ko def Modou. Moo tax ak fi mu àgg ci làmb li ma waxoon ne bu ma demee bu nekk roi des arènes damay jël sama ay morom, jël xale yi may leen sens ubbi làmb ji. War na nekk université fi mu toll nii ci làmb Modou. Muy mbër yu magee dañ doon bëre ba bàyyi bëre, ku ci feebar ñu lay ketal. Te lépp jël li nga alal ji nga am da ko def ci ay sëriñ, abusé wu ci sëriñ moo leen koy yóbbee. Du ñu fay entraîneur ñenn ñi, du ñu fay seeni, du ñu jël seen alal di ko bokk seen i mbokk, seen rakk, seen i papa wala seen ay waa dëkkandoo. Sëriñ lañ gën a abusé wu. Modou léegi fi mu toll ci làmb nekk roi des arènes, Yàlla dimbali ko mu nekk université. Léegi la muy def mooy naa ñëw entraîné ba du mel ni ma neex ba woo koŋ. Su ma entraîné ba mel ni ma neex ba woo koŋ ñëw bañ a takk dara.
Jour bi ko Balla Gaye de daane ko baaboo yéen a àndoon. Keroog Modou am na lu ko naqari.
Muy premier combat ba. Waaw. Xam nga boobu muy premier defetam. Te tàmmul defet. Modou mbapat sax daaw fa dem di fa daanu. Daawul dem mbapat di daanu. Loolu moo nekkoon première defetam. Defet boobu nag nekk defet boo xamante ne bii li ko def mbër ci la bokk. Ndax daanu ba pare mel na yow yaa daan.
Moom dafa gëmoon day daan Balla Gaye de.
Non, loolu Modou loolu la gëm. Modou ku muy bëre ci làmb ji. Li may man mii di wax ak yow, lan mooy tax ma gëm ne Modou daanoon arbitre bi sifflé wala mu dégg waa nga nekk ci kaw Modou rek la tax gëm.
Mais lan moo tax Balla Gaye de nenn ko?
Non, Balla Gaye de du question nennu gi mu nennu Modou. Balla Gaye ak Modou seeni bëre dafa waroo.
Seen i bëri dafa waroo.
Dafa waroo. Modou kenn dàq ko bëre ci làmb ji. Kenn ëpp ko fit, kenn ëpp ko doole. Mais li ñuy def ñoom ñaar moo waroo. Ñoom ñaar seeni bëre dafa waroo.
Moo tax saa bu ñu dajee day am problème ci moom.
Balla dafa mën a bëre comme Modou. Te moo ko ëpp laf.
D'accord naa.
Loxo Balla moo gën a gudd loxo Modou. Bu ñu xeexee ñoom ñaar, bu ñu dawee runkum ñoom ñaar dajee, Balla njëkk a jàpp.
Mooy ëpp avantage.
Mooy ëpp avantage, Balla njëkk a jàpp. Te saa yu Balla jàppee, bu siggee, Modou day surux ci biiram.
Day surux.
Day cadré Modou, Modou nekk ci biiram. Su boobaa geste bu Modou def rek, Balla da koy contrer. Ndax Modou saa yoo ko sutee, bu jàppee sa devanture bu ngemb, bu dawee heurte la dox ci sa biir sa cadre. Soo déclenché, bu la jàppee mën na jaar ci sa flanc yanu la, ndax loolu maninam la. Mais Balla flanc kenn du ko ci daan. Balla mën naa mbot, te boo duggee ci flanc day jàpp loxo góosam sa ngemb ba mu dëgër, loxoom bii la jël teg ko ci sa genou.
Noonu la ko daane deuxième combat.
Ci sa genou lay teg loxoom. Gis nga boo bëggee jaar ci flanc bi, loolu mooy busulu. Day daw ànd ak yow rotation, da lay busulu. Daan la. Loolu ba nu Balla Gaye la. Te tànkam yi wetam tamit day mbot. Te ñimee na, du ragal.
Am na fit.
Am na fit.
Muy dajeeg Ama Baldé, coow li bari ci lool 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 lool.
Waaw, non.
Modou gëmu ni daf koy daan.
Non, ñi xamul Modou ñooy waxoon. Gis nga Ama, waxoon naa ko ci benn télé DTV, nga nekk ci émission bi, ma woo la téléphone.
Waaw.
Ma ne Zil Balde, Abdou Bakhoum ak Ama, bu ñu toogoo ci biir néeg, bu ñu tëjoo ñoom, xam nga lu ñuy waxtaane? Ama fexeel ba bu jël bi ñaaw, mais kala mën Modou ko mën. Mais ñu nekk Pikine xamuñu Modou. Ñu nekk biir Pikine xamuñu Modou, mais Ama Baldé, Jules Balde, ndax Modou bi muy nekk xale bu ndaw, ñoom Xaadim Gajaga nekk écurie Falaye Balde di fa contact, Ama Modou dafa doon ñëw.
Te daje nañu en 2009 aussi.
Terrain Terrain église bu Parcelle la.
2000, waaw. Église waay.
La ñu bëree. Boobu Ama du mbër sax. Mais gis nga na ko Modou def. Te ba suba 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 bu ñu bëree woon, Modou moo mën.
Diggante Boy Niang 2 ak Modou Lo, Djiby Samb, loolu tamit lu jara wax la. Boy Niang taxaw na ci lu leer keroog, gis nga ca signature de contrat ba, ërtal na ko ba yow mi xam Modou xam nga ni Modou mer na keroog. Boy Niang 2 mbër muy bëri la ci ndoxtu, ñaareel bi mbër mu attentif la, mooy ku tey la, ñetteel li mbër mu yeewu la, ñeenteel li mooy mbër mu jóg li ab xeex la, ndax dafay xeex ci objectif te mën na moytu. Jàpp nga ni Boy Niang 2 mënta nekk le nouveau roi des arènes?
Non, xanaa Modou teg tournoi bi, couronne bi Parcelle. Booy yi jël ko, mu ñëw noggatu booy yi, te bu boobaa sax du nekk franc, yeneen booy lay doon, waaye Boy Niang mënul daan Modou.
Mënu ko daan.
Mbër muy teg pied droit ci làmb ji, Modou la man.
Te Boy Niang droitier la.
Déggoo li ma la wax? Bindal bu baax li ma lay wax, buur, te dinañ ko waxaat. Gris Bordeaux ba mu cay toll moo gën a ës Boy Niang mii. Moo ko dàq xeex, moo ko ëpp doole, moo ko gën a agressif. Pied droit lay teg bu Modou jaar nañ ci ñaari yoon, mënu ko daan. Eumeu Sène, bu ñu fàtte ne Eumeu Sène làmb ji kenn dàq ko ci bëre. Du Modou, du Balla Gaye.
Moo ci gën a os.
Moo ci gën a ba léegi nii hygiène de vie bi mu yor mooy moom Modou yam, yàquñu seen yaram te dañuy entraîner, ay sportif lañu haut niveau. Kenn ëpp leen doole, fer lañu. Dem na ceeg Modou ñaari yoon, mënu ko daan. Modou mbëru teg pied droit di ko daan.
Ah, yow de xam nga ko.
Boy Niang nag, non, Modou bëreegul ci làmb. Xam nga tax bëreegul ci làmb? Dafa nekk xale, réew mi topp ko, faral ko. Mu xam ne saa yu bëree ba pare, bu daanoo day dem jaale ji ay dëj. Ñu am cardiaque dee ci làmbam. Ay famille di ci gaañoo. Mu xam ne moom du nit koo xamante ne bii nii warul di rey nit wala muy sonal nit.
Borom jom la.
Borom jom la. Ñi ko wër, ñoom Pambay, grand Njugo ak mag ji grand Ibu, ñooy freiné Modou sax ak yaaram, naan ko: "Modou, teeyal, bul mayee sa làmb, defal ndànk." Moo tax Modou teey ci làmbam. Mais Modou li muy bëree, barke alxuraanu karim, yemul sax boo yi ci suuf te bëreegul ci làmb ji. Ndax li ko topp.
Modou man jàpp ni keroog Boy Niang daf ko gën a boole.
Est-ce que xam nga ni Parcelle booy yi fa dàq bëre ci àdduna, Modou Lo ak Brésil bu Faas.
Waaw, Bichri, d'accord naa.
Wër leen ndomba daanu leen.
Déedéet.
Jàpp seen tànk daanu leen. Àgg leen ak Xaadim mii, Ousa numéro 2 mii.
Ousa 2.
Bind baas.
Ah, daan maye tànk keroog comment mbag jël Sénat.
Bind ba rek.
Maa nga foon.
Ngay jooy ci moom. Mais kii di Modou, kii di Xaadim moom noonu, Ousa 2. Brésil jàpp seen tànk daanu leen, àgg leen fu sori daanu leen.
Jàpp nga ne ñoom ñaar danañu xeex?
Moom Modou ak kan?
Moom ak Boy Niang.
Non, Boy Niang li ko Modou wax la, day cof di daw. Boy Niang du samp ay tànkam ndengeñ yaram moom na ko Modou kaay ñu xeex, du ko def.
Du suul ay tànkam.
Fital jihaad du ko def. Billaahi du ko def.
Mais lu tax te Boy Niang tey boo dee xoolee stratégiquement ci xeex bi rek la mën a jublu.
Non, Boy Niang day cof ak góos.
Waaw.
Daw reculer. Bëgg nga daw artal ko mu am na crochet arrêt bu droit boobu, frein boobu. Mu dóor la ko daw jow sàcc la jàpp la. C'est-à-dire ñu bëri bu leen dóoree crochet boobu day trébucher, mu daw jàpp leen, fàqat leen, manœuvrer, def ay wuree ci làmb noonu. Te Modou du ngaaka boobu noonu boo xam ne da lay daw la ërtal.
Waaw, wax na ma ko ca de buur kii du xeex ak man, day cof benn.
Non, day cof daw.
Waaw, noonu la ko waxee woon.
Te bu dee cof di daw, Modou da koy xaar. Te mooy xale, Modou mooy roi bi li ñëpp bëgg, Modou ko yor. Bu ko soxlaa Pikine topp ci ginnaawam, mu taxaw wax li mu wax lépp, na dëggal boppam bu arbitre sifflé mu sol ay tànkam dox ci kaw Modou, daw xeex ak moom.
Bu ko defee.
Non, waxatuñ ko. Bu xeex ak Modou, Modou wàcce ko. Suñu dawee bëre ñoom ñaar, Boy Niang fu ko neex na jàpp Modou ci ngembam, munu ko daan. Modou ko gën a màndi bëre, moo ko dàq bëre, moo ko dàq xeex, barke Alxuraan.